Bismillahi irrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Kon mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ni ñu leen ko baaxoon a defale, muy di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jamono yi ñu weesu ñu waxtaane woon njëlbeenu yonente bi ak jaar-jaaram ak xat-xat yi ñu ko daan teg ci Makka, ak xat-xat yi nga xam ni doon nañu ko teg lenn ci saxaaba yi. Ci biir xat-xat yooyu ci la Sayiduna Hamza jëbloo, ci la Sayiduna Omar ibnul Xataab jëbloo. Waaye xat-xat yi ba tey jeexagul, ndax ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee, Qurayshin dañoo mujj waxtaane ni nag biñ seetee pexe yëpp sottiwul, li fi sës mooy nañu daggoo ak Bani Hashim, nañu dogoo ak ñoom dogoo gu wér. Benn ñu jébbal nu Muhammad ñu rey ko ndax ñu mën a mucc ci lii muy woote, mbaa bu fekkee mënuñu ko jébbale ñu daggoo ak ñoom. Kon al muqataatul amma googu moom la ñuy tàmbalee suñu waxtaan tey. Ñuy wax ni Qurayshin bi ñu amee ngëlëmte, seen ngëlëmte di gën a dolliku ci mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir pexe yi nga xamoon yépp def nañ ko. Waaye gis nañu ni Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib dañoo taxaw temm ci aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dox digganteem ak lépp lu jëm si ci kawam ak lu mu mën a doon, te it duñu ci bañ dara. Bi ñu gisee taxawaay boobu Bani Hashim taxaw ak Bani Abdul Muttalib, lañu dajaloo ñoom waa Qurayshin ci fu ñuy wax xayfu Bani Kinaana, ci xuru almuhassab. Ñu daal di waxtaan, daal di lonkoo takkatoo Bani Hashim ak Banil Muttalib ci ni bu ñu dencantente ak ñoom, bu kenn jaayantenteeg ñoom, bu kenn jataayonteeg ñoomati, bu kenn jaxasote ak ñoom, bu kenn duggati seen kër, bu kenn waxateeg ñoom, te du dañ ñoo jox Muhammad ñu rey ko. Li fekk nanguwuñu ñoo jox Muhammad ñu rey ko rek, yii yépp nañ ko doxalee suñu diggante ak ñoom. Buñ denc ci ñoom soxna, kuñ ñaan soxna bañal, buñ jënd ci ñoom, buñ leen jaay, bu kenn toogatee ak ñoom, buñ jaxasotee ak ñoom, bu kenn dugg seen kër, bu kenn waxatee ak ñoom, te du dañ ñoo jox Muhammad. Bi ñu waxee loolu lonkoo ko, dañu ko bind ci benn këyit, ñoom ñëpp ñu joxe seeni kóllëre ci ni Bani Hashim moom duñ nangooti ci ñoom genn yéwénoo mukk, duñ amati ci ñoom benn yërmande, te ju dañoo jëbbale yonente bi pour ñu mën ko rey. Ibnul Qayyim wax na ni ka ñuy wax Mansour ibnu Akrama ibnu Amir ibnu Hashim moo bind mbind mi, moom moo doon ab bindkat, moom lañu wax mu bind. Am na ñeneen ñu wax ne Nadr ibnul Xaaris moo ko bind, waaye li wér mooy ka bind mbind ma mooy Baghid ibnu Amir ibnu Hashim. Kon loolu mooy as-saxiix. Ba tax na moom yi bind mbind ma sax yonent bi daf ko ñaanal yàlla ni yàlla yàlla na nga semal loxol ki bind mbind mi ba loxoom dafa sem. Sem nag buñ koy wax dafa mel ni moo paralysé yi ñuy wax ñoo toll. Léegi bi ñu waxantee seen kóllëre googu ba saxal ko ba noppi, daal di fab këyit woowu ñu bind, dugg ubbi kaaba gi, dugal ko ci biir kaaba gi, aj ko ci kaw. Léegi Banu Hashim ak Banil Muttalib dal di beru, ña ca bokk di ay jullit ak ña ca bokk di ay yéefar ñëpp dañoo àndandoo beru féete boor ñoom Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib ba mu des Abu Lahabin. Abu Lahab képp daal mooy ki nga xam ni ci Bani Abdul Muttalib la bokk, ba noppi dafa jeng moom jëmi ci yéefar yi, dem àndi ak yéefar yi ci seen xalaat. Waaye ñu cees ñëpp, ña ca gëmoon yonente bi ak ña ko ci gëmut ñëpp dañoo maasi takkutoo féete benn boor, jàppale Abu Talibin ci aar Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ko deful ngir yàlla def ko ngir aar seen deret. Waaye Abu Lahab képp nag mooy ki bedd ko, moom àndut ak ñoom ci loolu, moom waa Quraysh la àndal.
Ñu tëj leen ci xuru Abi Talib ci njëlbeenug Muharram ci atum 7 ci bi Yàlla yónnee yonent bi nubuwa gi. Léegi bi at mi bi gàdd bi nubuwa gi amee 7 at, ci njëlbeenug Muharram di juróom-ñaareelu atu nubuwa gi, ci la loolu xew. Ñu dugg ci wenn xur beru fa, jaxasootuñu ak nit ñi, duñ leen jaayati, duñ jëndantente ak ñoom, duñ jaxasoote ñoom ci dara. Am na 3 at ci biir xur woowu, muy xuru Abi Talib boobu. Léegi loolu tar ci ñoom lool, metti, amatuñu ab dund, amatuñu benn ndimbal buy bàyyi ko fenn, ndax yéefari màkk yi duñ bàyyi mukk aw ñam di dugg ci màkk wu ñuy jaay, wala dara lu ñuy jaay du dugg ci màkk, te dañoo gaaw jëkkante ko jënd ko. Buñ ko jëndee ngir mën koo xañ Bani Hashim ñi ak Bani Muttalib ñi ñu jubloo dënge. Ñu def lu fi dugg si rek ñoom ñooy jëkkante gaaw jënd ko. Bañ mujj ak ji son lool, ba ndeysaan mujj nañu sax ci àgg ci lekk ay xob ak di lekk ay der, ba ñiy jaar ci ginnaaw xur wi dañu daan dégg baat yi jigéen ñi ak xale yi ñuy yooxu ngir ab xiif. Dara daw fa àgg ci lu dul ñu di ko nëbb, maanaam ku am ci ñoom yërmande mbaa nga am ak ñoom ak xaritoo ba war faa yóbbu aw ñamit, da nga koy nëbb, waaye doo ñeme mukk ci àdduna muy siiw ba nit ñi di ci amu yoon. Daanañ defit diirub 3 at yooyu pour ñu mën a génn ci nit ci bitti ngir mën a jënd dara, duñ ko mën ci lu dul weer yi ñuy tuddee al ashhurul xurum. Dafa am weer yu ñuy tuddee al ashhurul xurum, te mooy ni ko waykat bi waxe ni zoo qidatin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum. Ashhurul xurum bu ñu ko waxee mooy ñeenti weer yooyu: zoo qidatin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum. Léegi nag dafa doon weer yoo xam ne arab yi dañ ko warmaalu naka jekk, nga xam ne bu jotee kenn du ci xeex, kenn du ci tuur deret. Loola nit mën a def ak lu ngeen mën a seq ak donte laa reyal sa baay mbaa mu rey sa ndey mbaa mu rey sa doom sax, bu ngeen dajee ci biir weer yooyu doo ko sañ a rey, ndax boo ko reyee day mel ni dangaa xët aada joo xam ne arab yëpp dañ ko aada woon, nga xam ne booba aada ju ñu aada woo la ci ba ñuy doon ay jaahil. Léegi ñoom ñii di Bani Hashim ak Bani Muttalib nag, diir boobu yi nga xam ne mooy ñeenti weer yooyu nga xamante ne léegi lu léegi ab xeex lu mu mënoon a dox diggante nit ak nit it, biir weer yooyu doo ci sañ a rey kenn, doo ci sañ a fayu sa deret. Ci lañ daan génn di jënd liñ bëgg a jënd ci ab dund, waaye bu dul loolu sax duñ mën a génn, ndax dafa mel ni dañ leen tëj ci aw xur. Te buñ masaan génn ci weer yooyu bay jënd it, ñi ngi jënd ci jëgg yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo feneen, ci bitib Màkk lañ bàyyeekoo ñëw di fi jaay si dara, waaye waa Màkk ñoom duñ jaayanteeg ñoom, duñ jëndanteeg ñoom. Waaw, la ñuy jënd ko su néew ci lu ñu war a dunde ci weer yi ashhurul hurum yi, ci yeneen jëgg yu bàyyeekoo feneen dañ koy jënd, waaye duñ ko jënd ci waa Màkk ndax duñ leen nangoo jaay. Ndax buñ demoon ba war a jënd ci waa Màkk dara, dañu leen koy seeral prix bi ba duñ ko mën a, ba duñ ko àttan, ndax bu dee lu ñu war a jaayee 10 dërëm, bu dee ñoom bu fekkee ci Bani Hashim nga bokk mbaa nga bokk ci Bani Mutalib, ci misaal 200 lañ lay wax ne la moom lañ koy jaayee, boo ko fee sax xel du xalaat di ko jënd, doo ko jéem a jënd. Maanaam noonu lañ daan doxee ak ñoom. Wax nañ ni kañ daan wax Hakim ibnu Xisaam nag daana jël lu mel ni pepp, jël dugub nii di ko yët bàjjanam Xadija bàjjanam doon, mu di ko yët ca biir xurwa ngir yërëm ko ci dund bu ñagas boobu ñu daan dund. Wax nañ ne am na benn bis mu jël ko, Abu Jahlin taxaw gàllankoor ko, téye ko ni ko dund bi du dem, waaye Abul Buxturi yi dox seen diggante ñëw wax ca ba mu mën koo bàyyi mu yóbbu dund boobu mu yóbbu ci bàjjanam. Abu Talib ku daan ragal mbirum yonente bi la, daana ci am ak ragal lool ci moom, ba daan wax ni buñ demee ba nit ñëpp tëdd, day digal yonente bi ñëpp tëdd wër moom mu dugg ci seen digg tëdd fa ngir ñu mën ko aar, ngir jamono bu ne mi ngi jàpp ni rek xañ na dara dina bëtte feneen ñëw ray ko. Kaaraange jooju jëpp nag moom Abu Talib amoon na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi ci jamono yi aj yi, xam nga ajit dafa doon loo xam ni arab yi dañ ko dafa doon seen aada, maanaam foofu yi di Màkka ci Xijaaz, foofu Kaaba gi nekk, Kaaba gi.
Arab yëpp dañ ko wormaaloon, gëm ko, sampoon fa seeni xërëm, daan fa ñëw ci heure yi aj yi. Buñ masaan ñëw it, am na marché bu ñu fay taxawal, ñu di ko wax marché Xukaab. Léegi li ñuy jëndanteeg a jaayanteeg ñu woy woy yu rafet yëpp, foofu lañ koy exposé pour nit ñi xam fi ñu toll. Léegi yonent bi daana génn ci traité aju yi nga xamante ne mboolem giiri arab yi dañ fay daje ngir di waxtaan ak ñoom, di leen waar ci mbirum diine, di leen woo ci islam. Wax yaakaar naa waxoon nañ ci ginnaaw ni Abu Lahab bi daan taxawee di topp ci ginnaawam, saa bi woon mbooloo mu taxaw ni leen na ngeen xam ne kii ngeen di waxal ne bu ngeen ko dégloo dana yàq seen diggante ak seen mbokk, ndax dafa fekk diine ji fi ay baayam ak ay maamam ak ay ñëpp gëmoon, mu wàcce ko fi di woote leneen loo xam ne kenn xamu ko, nangam nangam, di yàq digganteem ak nit ñi. Loolu Abu Lahab naka jëkk daf ko baaxoon. Kon Xurayshin ak Bani Hashim ak Bani Muttalib dox nañ ci dogante googu lu mat 3 at. Bi ñu doxee lu mat 3 at nag, la colère googu ñu colérante woon ne buñ jaayante ak ñoom, buñ jëndante ak ñoom, buñ toogatee ak ñoom, buñ waxante ak ñoom, colère googu dafa mujj firi ko. La ko firi ginnaaw bu ma matee 3 at ci weeru Muharram ci atum 10 ci gàddaay, ci lañ xotti kayit woowu nga xam ni moo doxoon diggante Xurayshin ak ñaari giir yooyu, muy Bani Hashim ak Bani Muttalib. Ka jëkk a taxaw ci ni lii dañ ko war a dindi mooy ku ñuy wax Hisham Ibnu Amr, mi ngi bokk ci Bani Amir Ibnu Lu'ay. Hisham Ibnu Amr mi ngi bokk ci Bani Amir Ibnu Lu'ay. Da daan dem ca biir xurwa di seeti Bani Hashim ci guddi, di làqatu ci guddi, di yóbbaale aw ñam ngir bintu Abdul Muttalib. Hisham bi mu ñëwee ci Zuhayr ne ko waaw yow Zuhayr, nan nga mën a d'accord di lekk di naan, say nijaay nekk fii ci biir xur wi di bëgg a dee, lekkuñ naanuñ, loolu nan la la mën a dale? Ndax loolu yow danga ci d'accord? Mun ko waaw, ana lu ma ci man kenn képp laa. Daa ne ko wallaahi su ma amoon ku ma jàppale danaa taxaw ci dindi ko ba mu set, parce que loolu neexul. Moom Zuhayr mu wax loolu Hisaam ne ko damaa doon kenn nit de, waaye bu ma amoon ku ma jàppale de loolu dana dañ ndax neexut. Hisaam ni ko am nga kenn ku la jàppale. Mu ne ko komu? Mu ne ko man. Mu ne ko man maa la jàppale. Mu ne ko wutal keneen ku nu ñetteel rek, ñu doon ñett, ñu mat ñetti nit. Mu daal di dem moom Hicham ci ki ñuy wax Mut'im Ibnu Adi, daal koy wax mbokk gi mu am ak Bani Hashim ak Bani Muttalib, daal koy yedd ci ànd gi mu ànd ak waa Quraysh ci tooñaange jooju ak bunduxataal gi ñu leen di bunduxataal. Mut'im ni ko waaye nu may def, man kenn laa, mbooloo ñoo ci dëppoo, ànd lu ma ci man. Mu ne ko am naa ku la ñaareel. Mu ne ko Mut'im ni ko kokkan la? Mu ne ko man la. Mu ne ko wutal na ku nu ñetteel. Mu ne ko am nañ ko la ñetteel, ku nu ñetteel. Mu ne ko ku mu doon? Mu ne ko Zuhayr ibnu Abi Umayya. Mu ne ko wutal na ku nu ñeenteel. Ba mu ko ne wutal na ku nu ñeenteel, mu dem ci Abil Buxturi Ibnu Hisham wax ko lu mel ni la mu waxoon Mut'im. Ba mu ko waxee Abul Buxturi ne ko waaw, kan moo nuy dimbali ci ñu mën a dindi lool ginnaaw ñun amuñ doole? Mu ne ko am nga ko la ci dimbali. Mu ne ko kum doon? Mu ne ko am nga Zuhayr ibnu Abi Umayya ak Mut'im Ibnu Adi, te may itam maa ngi ànd ak yéen. Kooka ni ko wutal na ko nu juróomeel, wutal na ko nu juróomeel. Mu dem ci ku ñuy wax Zamaa ibnul Aswad ibnul Muttalib Ibnu Asad, wax ak moom ci la mu waxoon ak ñee, wax ko it jege ñaale ak mbokk gim am ci Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib. Mu ne ko waaw, lii nga may woo, ndax am nga kenn ku la ci jàppale? Mu ne ko waaw. Daal koy tuddal juróom ñeenti nit yooyu nga xamante ni ko man ak diw ak diw ak diw, bañ mat juróomi nit. Ñu daal di fasante. Bañ fasante sax d'accord ci ni kon kayit bi daa war a dañ. Zuhayr moo ni man maay jëkke sax, maay jëkk wax bu ñu demee, bi ñu kompaloo ba jëkk daal ne bu ñu demee ba ci jotaayu Xuraysh man maay jëkk wax. Moom Zuhayr mu wax loolu. Nee na bañ xëyee dem ci seen penc ci wetu Kaaba gi fañ baaxoo toog ñoom waa Xuraysh. Léegi Zuhayr moom daal di xëy sol col gu rafet, daal di ñëw wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon.
Daal di ñëw jàkkaarloog mbooloom Xuraysin mi toogoon, ni leen: "Ay yéen waa Makka, waaw, ndax dañuy lekk di sol ay yéere, Bani Hashim di alku di bëgg a dee, kenn du leen jaay, kenn du jënd ci ñoom?" Ni leen: "Giñ naa ni du ma toog, du ma àgg suuf te du da ngeen a xotti kayit wi, ndax kayit wi kayitu toñaange képp, tekkiw dara." Abu Jahlin jóg, boobu mi ngi woon ci peggu Kaaba gi, ni ko: "Fen nga, wallahi kayit wi kenn du ko xotti." Bi mu waxee loolu, Zamaa ibnul Aswad jóg ni Abu Jahlin: "Wallahi yaa ko dàq fen, kayit wi bi nga koy bind it anduñ ci woon, dañ ko war a dindi." Abul Boxturi yi jóg ne Zamaa wax na dëgg, wallahi kayit wi ba ngeen koy bind it anduñ ci woon, ku waxul li ñaar ñi wax, yaa wax aw fen. Mut'im ibnu Adi daal di jóg ni leen: "Yéen ñaar ñi wax lii wax ngeen dëgg, ku wax lu li ngeen wax moo fen, kayit bi daa war a dañ." Hisham ibnu Amr jóg wax lu mel noonu, ni leen: "Lii wax ngeen dëgg, léegi kayit bi daa war a dañ." Abu Jahlin daal ne lii mbir la muy waxtaane guddi, daal ne lii lu ñuy waxtaane guddi la, xalaate ko leen ko fii fi mu toll. Léegi day daal dañ, ndax fekk na am nañu doole juróom, dikk nañ ba d'accord ndo ci ne daa war a dañ. Mu xam ne ginnaaw nag mbooloo kompaloo nañ, léegi pexe amut. Léegi lam ca teg mooy mbir la moom ci guddi lañ ko diisoo, waaye du fii. Ginnaaw Abu Talib mi ngi toog ci peggu jàkka ji. La taxoon muy dikk moom Abu Talib jóge ci xurba ba ñëw ba fekkee si sax jotaay boobu, mooy yonente bi dafa wonoon, mooy Yàlla dafa wonoon yonente bi mbirum kayit woowu ñu bindoon, ndax yonente bi dafa tëdd guddi gént max gi lekk kayit woowee ñu bindoon. Mu xëy wax ko Abu Talib ne ko kayit wañ bindante woon ñoom waa Quraysh sax de, wan nañ ma ci gént ni max gi lekk nañ ko ba mu des tur Yàlla wañ ci bindoon. Ñoom bu ñu mësaan di bind dañuy tàmbalee bismika allahumma, lu ci dul baatu bismika allahumma ji rek léegi max gi lekk na ko. Léegi mu ñëw doon seet si loolu. Ba mu ñëwee wax waa Quraysh moom Abu Talib ni leen: "Sama doomi mbokk wax na nangam ak nangam." Li mu wax nag, moom ku gëmoon gént yonente bi la ak lam ko daan wax, ndax gént gi daanaka ak nu boole moom Abu Talib lu mu daan dund la. Ba tax na leen: "Sama doomi mbokk mi gis naa ni mbooleem la ngeen bindoon ci kayru la ci doon ak dogu bokk ak yàqoo ak seen diggante ak seen bokk lépp, max gi lekk na ko ba mu des la ci doon tur Yàlla. Léegi damaa bëgg ngeen génne kayit wi ñu xool, bu fekkee ne demee na noonu mu ko waxee, léegi ngeen bàyyi li ngeen nekkoon. Bu fekkee demeewul noonu, danaa leen ko jëbal, danaa leen ko jox." Ñu ne ko waaw, loolu de maandu na. Waaye ginnaaw bu xew-xew boobu amee ci diggante juróomi gaay yooyu ak Abu Jahlin, la daal la Mut'im daal di jóg dem ca këyit wa, daal di koy xotti. Waaye ba mu jógee pour di ko xottite, fekk na max gi lekk lépp ba mu des bismika allahumma ji ca nekkoon, loolu képp la fa fekk. Léegi loolu ca la dogoo googu jeexe, yonente bi ak ñi mu àndaloon ci Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib daal di génn ci xur wi. Waaye loolu yi leen Abu Talib wax ni leen lii la gént, bu fekkee wér na, na ngeen bàyyi li ngeen nekkoon, bu wéru dinaa leen ko jëbal. Gis nañ kiimaan gu rëy, ndax bañ ko génnee kayit wa fekk nañ max gi lekk lépp ba mu des tur Yàlla wa. Waaye nag li Alxuraan wax ni wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir, waaye saa bu ñu gisee kiimaan dañuy dumooy rek daal ne ak njabar la. Dañoo gën a dolli ko ak kéefar ca kéefar gi ñu yoroon rek. Ni bi loolu jeexee, délégation bi waa Xuraysin mujj yónni ci Abu Talib, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee ci xur wi, dafa continuer di def na mu daan def, di wax la mu daan wax, di woote la mu daan woote. Qurayshin doonte dogoo googu ñu waxoon seen diggante ak ñoom bàyyi nañu ko it, dañoo continuer ñoom itam di jëflante ak ñoom nañ daan jëflante ci di leen bunduxataal ak di bunduxataal jullit yi. Abu Talib dañut moom itam di doxe nam daan doxe, di aar doomi mbokkam mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye booba fekk na mu am lu ëpp 80 at. Mitit yooyu mu doon dund ak xew-xew yu tegaloo yi, rawatina noonu ñu leen encercler woon, ñu nekk ci wenn xur, yooyu yëpp jàpp na ko ba xaw a doye dal aw yaramam, mu xaw a manqué kàttan ba damm ndiggam. Damm gi mooy dafa dem ba dox xawatu sa mën a sax tàlli pour dox. Biir bu gàtt la teg ci ginnaaw buñ génnee moom Abu Talib ak wéradi dal koy dal. Léegi nag waa Quraysh dañuy ragal, li ñuy ragal mooy ñu ni Abu Talib mi ngi dund, léegi bàyyi nañ fi kum aaroon.
Bi mu faatoo ñu ne def nañ ko dara lu ko ñaaw, ñu ne loolu dégg gu ñaaw la leen di indil ci arab yi, moo tax ñu ne ko nañ jóg bala moo faatu ñu dem waxtaanaat ak moom, seet daal solution ci nu ñuy def. Léegi ñu bëgg a diisoo ak yonente bi ci kanamu Abu Jahlin beneen yoon, muy dañoo daal di jóg ñëw gis Abu Talib ni ko dañoo bëgg a waxtaan ak sa doomu mbokk mi. Daal di ñëw dajaloo ci kanamu Abu Talib. Biñ dajaloo wax ak moom, ashraafu Xuraysin, maanaam kilifa Xuraysin yëpp teew, Ataba, Utba Ibnu Rabia teew, Shayba Ibnu Rabia, Abu Jahl Ibnu Hisham, Umayyah Ibnu Xalaf, Abu Sufyan Ibnu Harb. Dem nañ ba mat 25 ci misaal, ci mbooloo moo xamante ne ñëpp kilifa Xuraysin ñu dëkk. Biñ demee ba teew, daal ni Abu Talib: yow day fi nga toll ci noonu xam nga ko, xam nga ni it fii nga toll ci ak mag, yaa ngi ci sa mujjug dund, tiit nañu ci say mbir, te li dox suñ diggante ak sa doomi mbokk mi it umpule woo ko. Léegi dañoo bëgg nga àttenu jël dara ci moom, jël dara ci nun, maanaam am luñ wàcc ñun, moom itam mu wàcc tuuti pour ñu mën a négocier, pour mën a ànd, pour mu bàyyi nu ñu bàyyi ko, mu bàyyi nu ak suñ diine, ñu bàyyi ko ak diineem. Bi ñu waxee loolu, Abu Talib daal di yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ñëw teew, mu ne ko ñii de ñooy kilifa yi Quraysin, sa waa say mbokk. Léegi nag dajaloo nañ ngir bëgg laa jox lenn ci seeni àq, yow itam nga joxe lenn ci say àq. Daal koy wax li ñu wax, ñu gaaral ko gaaral lañ soxla ci ne daal dañoo bëgg kenn ku ne féete fii taxawe nii, te kenn ku ne bàyyi sa diine moroom muy dox. Léegi nga bañ a ŋàññet suñuy diine, ñu itam ñu bañ a ŋàññet say diine. Yonent bi ni leen: ndax nanguwu leen ma jox leen benn baat, benn baat képp boo xam ne su ngeen ko waxee da ngeen ci moomee arab yi, te ajam yi danañ leen ci mokkal, danañ mokk jëm si topp ci seen ginnaaw. Ndax nanguwu leen benn baat bu ma leen jox képp boo xam ne arab yépp da ngeen leen ci yilife, te ajam yépp yi danañ ci mokki topp ci seen ginnaaw. Bi mu waxee loolu, Abu Jahl ne ko: waxuma la benn baat, fukki baat, fukki baat mën nañ la ko jox léegi, waxal lu mu doon. Yonente bi ni ko: laa ilaha illa allahu laa bëgg ngeen wax. Abu Jahl ni ko xalaatu xel xalaatu ko, ni ko loolu xalaatu. Waaye ba mu ne benn baat ngeen moomee ci arab yi, dañu ko fukki baat boo ko laaj mën nañ la ko jox, waxal. Mu ni ko baatub laa ilaha illa allah képp laa soxla ci yéen. Ñu daal di tàccu, ñu daal di tàccu, daal di ne ko: waaw, loo bëgg? Da ngaa bëgg kon yàlla yëpp ñu def ko mu doon benn yàlla? Aja'ala al alihata ilahan wahida. Ne ko yow sa mbir yéeme na nag, loolu moom xel du ko xalaat moom. Léegi ñenn ñi daal di wax ña ci des ñi leen daal ni ngeen xam ne kii daal du leen jox dara mukk ci àdduna, bu ngeen jaboo dem continuer ci diine yi seeni baay nekkoon ak seeni maam, waaye kii moom jërutul ngeen di sonn ci seen diggante moom ndax du sotti. Ci loolu lañ tasaaroo. Ci xew-xew boobu ci la alquran wàcce ay yi muy saat wal qur'ani zi zikr bal alladina kafaru fi izzatin wa shiqaaq kama ahlakna min qablihim min qarnin fanaadaw wala xiina manaasin wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qaala alkafiruna hada saahirun kazzab ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujaab wantalaqa almala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad ma sami'na bi hadha fi lmillati al-axira in hadha illa ixtilaaq. Kon ndaje moom mi Qurayshin mujj daje ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral aaya yooyu wàcc ginnaaw ba ñu tasaaroo. Léegi bi loolu jàllee nag, kon atum njàqare teew na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy at man Abu Talib mi baayam doon ko aar, wéra digi dafa gën a metti ci moom ba diir bu gàtt la teg dal di faatu. Mi ngi faatu ci rajab ci atum 10 ci gàtt ci nubuwa gi. Bi nubuwa gi amee 10 at ci weeru rajab ci la Abu Talib faatu, ginnaaw bu mu génnee ca xurwa 6 weer la fi amaat. Wax nañ ni moo jiitoo Xadija luy toll ci 3 fan rek, moom Abu Talib moom moo ko jëkk faatoo Xadija. Wax nañu ni Abu Talib bi mu demee ba toll ci war a faatu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàbbi na néegam moom Abu Talib. Ba yonente bi tàbbi ci néeg Abu Talib fekk fa Abu Jahl mu di ko seet.
Yonente bi ni bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib ni ko ay sama baay, te ngaa wax baatub laa ilaha illallah, mu doon baat boo xam ne dinaa la ci mën a layale fa Yàlla. Abu Jahlin ni ko, Abu Jahlin ak Abdullah ibn Abi Umaya daal di wax Abu Talib ni ko yow Abu Talib, xanaa doo bañ ngir mi sa baay Abdul Muttalib nekkoon nga jekki ba am 80 at ak nangam di ko won gannaaw di dellu. Ñoom itam bi yonente bi waxee lii ni ko benn baat laa soxla ci muy baatu laa ilaaha illallaah ngir ma mën la koo layale fa Yàlla. Ñoom ñaar ñii ñu taxaw naa ko xanaa doo fi bàyyi ngir mi sa baay nekkoon ak say maam di ko fi bàyyi nangam nangam, di ko waar ba mujj gi mu mujj rek fekk leen ci lañ nekk, daal ni man de maa ngi ci ngirum Abdul Muttalib. Léegi foofee la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni ko la astaghfiranna lak maa lam unha anka, ni ko danaa la jéggalul Yàlla buñ ma ko terewut. Waaye aayab alquran wàcc ni maa kaana linnabii wallazina maahu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Kon aaya boobu moo tere yonente bi mu jéggalul baayam boobu, ndax dafa yellul ci benn jullit mbaa muy yell ci yellul ci yonente bi, yellul ci benn jullit ñuy jéggalul mushrikoon yi ginnaaw buñ xamee ni nit yi sawara lañ. Beneen aaya wàcc it ni yonente bi innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, ne ko du caage ni ko la neex nga gindi ko, waaye Yàlla mooy seet ko ko neex mu jubal ko. Xadija, faatuk Xadija radiyallahu anha, wax nañ ni ginnaaw bu Abi Talib faatu ñaari weer mbaa ñetti weer ci lay toll la ummul muminina Xadija faatu radiyallahu anha. Mi ngi faatu ci weeru Ramadan ci atum fukkeel moom ba tey ci nubuwa gi. Jamono bi muy faatu mi ngi am 65 at. Booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci 50 atam. Kon Xadija mënees na ni xéewal gu Yàlla xéewale woon yonente bi la, ndax des na lu mat, am na ak moom lu mat 20 at yoo xam ni daf koy jàppale, te booba mu nekk ci gën jaa xati dundam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko dimbale ci jotal yonente gi, di bokk ak moom ci coono jihaad yu metti yi mu daan jihaad yépp. Moom Xadija ànd na ko ak yonente bi, di ko dimbali ci jëmmi boppam ak alalam. Moo tax yonente bi wax ni Xadija day mënuma ko yemale ak nit, ndax ba ma nit ñi wedde la ma gëmoon, dëggal na ma ba ma nit ñi weddee, bokk na ak man alalam ba ma nit ñi xañee seen alal, te Yàlla wërsëgal na ma ci ay doom, te wërsëgaluma ko ci kenn ku dul moom, kon mënuma ko yemale kenn. Ginnaaw bu ñaar ñu jàlle nag, njàqare yi gën a tegaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Abu Talib mi ko daan aar faatu na, Xadija soxnaam si ko daan jàppale faatu na, ba njàqare yi tegaloo mu xalaat ni kon dafa war a génn dem Taif, ndax yaakaar ni ñooñe danañ wuyu ab wooteem, danañ ko fat, danañ ko dimbale. Waaye ba mu demee foofu it gisu fa ko koy fat, gisu fa ko koy dimbale, dañ ko lor sax lor ju métte métti, ba def ko sax loo xam ni nit yi boppam yi mu bàyyi ko defuñ ko ko, ndax dañu yebal ay xale ak jigéen ñu di ko sànni ay xeer di ko yuuxoo. Ci jamono yooyu ginnaaw bu Xadija faatoo ci la denc soxna si ñuy wax Sawda radiyallahu anha. Kon ci weeru Sawaal ci at moomu ñu tuddoon muy atum 10 ci nubuwa gi, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc Sawda bintu Zamaa. Fekk na moom bu yàgg la jëbbaloon nag moom soxna soosu, ba gàddaayoog ñaareel gi ñooñu gàddaayoon dem Éthiopie sax àndoon na ko ak ñoom. Kuñ daan wax Sakran Ibnu Amr moo doonoon borom këram, dafa jëbbalu woon gàddaayoon sax ànd ak soxna soosu di Sawda, waaye foofee ca Habasha ca Éthiopie ca la jëkk borom këram boobu faatoo. Bi mu faatoo nag, bi mu jëlee iddaam ba mu jeex, ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam labat daal di koy denc. Mooy jigéen ji yonente bi jëkk denc ginnaaw bu Xadijatu faatoo. Ab diir la fa am nag daal di may ak ayam soxna Aïcha radiyallahu anha. Kon ci Sawaal atum 10 ci gàddaay gi, ci tolloog Mu jóg mai wala njëlbeenu ko juin ci 619 la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem Taïf. Taïf nag mi ngi soree Màkka 60 mille. Mille nag am na ñu wax ni mook sunu kilomètre léegi yi ñoo toll, am ñu ni moo ëppee tuuti kilomètre, waaye 60 mille daal lay toll. Ba muy demit dafa dox dem ak dikk, daf ko dox moom yonente bi ànd ak Zayd ibnu Haarisa. Zayd ibnu Haarisa dafa doon ab jaamam bu ko Xadija mayoon, mu kii mu mbaa yàlla woon ko. Léegi bi muy dem, Zayd ibnu Haarisa moom la àndal dem Taïf. Muy def xabila gum romb ci yoon wi dalay woo ci islam, waaye kenn ci ñoom du ko wuye. Ba mu àggee Taïf fekk na fa ñett mu seen ñetti mbokk yu nekkoon ci ñu bokk ci kilifay Saqif, muy Abdu Yalil ak Mas'ud ak Habib, doomi ku ñu wax Amr ibn Umayr as-Saqafi yi lañ. Yonente bi toog fa ñoom daal leen di woo ci yàlla, woo leen ci ñu jàppale ko ci islaam. Bi mu waxee ba noppi, am kenn ci ñoom ku ko wax ni ko: ndax yàlla amul kenn ku mu yónni ku dul yow? Ka jares ne ko: lii ngay wax daal naan yàlla la yónni dana tax du ma la tontu, dootuma waxate yow bu mukk. Yonente bi sallam am na Taayif lu mat 10 fan, ñu mu fa seen ci seeni kilifa dana dem wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni, waaye lañ koy tontu mooy génnal sunum réew. Ba dañoo mujj yabal ay dof, xale ya ak jigéen ña, ñu di ko yuuxoo, di ko sànni ay xeer. Mujj def lu mat ñaari sàppe bari lool wër ko, di ko wax wax ju ñaaw, ba mujj nañ sax xaw ko gaañ ci ay dojaram moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba dàll yim soloon dafa mujj takk deret. Zayd ibnu Haarisa daan ko di fekk doj yi ci jëmmi boppam, di dox diggante yonent bi ak doj yi, di yooxu ba xaañ nañ ko ay xaañ-xaañ yu bari ci boppam moom Zayd ibnu Haarisa. Noonu lañ def di ko topp ba mu àgg ci benn làkk boo xam ni làkk ab tool la boo xam ni Utba ak Shayba, ñaari doomi Rabia, ñoo moomoon làkk boobu. Waaye dox nañ, topp nañ ko ba mat 3000 seen digganteem ak Taayif. Ba mu duggee foofee nag léegi toog fa di ñu door de wëlbatiku dellu. Mu daal di dem ci genn garabu raisin moom yonent bi, daal di toog ci ker ga, wéeru ci miir bi. Ba mu demee ba wéeru ci miir ba la ñaan ñaanam gu siiw googi ne: allahumma ilayka asku du'fa quwwati, yow yàlla, yow de laay jàmbat sama néew kàttan, wa qillata xiilati, ak néewuk sama pexe, wa hawaani ala naasi, ak manqué te gi ma nit ñi manqué, doyadi gi ma doyadi ci ñoom de yow laa koy jàmbat, yaa arhamar rahimin. Anta rabbul mustadafin wa anta rabbi, ne ko yow de yaay borom ñi ñu doyadal te yaay sama borom. Ilaa man takilu ni, ana ci ko may wéer? Ilaa baidin yatahajjamu ni, ndax danga may wéer ci ku ma sori muy jóg pour songu si mag doole? Am ilaa aduwin malaktahu amri, wala boog dangaa fab sama mbir moom loo ko sama noonu. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, waaye de lu mën a xew de boo ma merewul rek duma ko faale. Walakin aafiyataka hiya awsau lii, waaye sa jàmm de moo gën a yaatu ci man. A'uuzu bi nuuri wajhika allazi ashraqat lahu dhulumat wa saluha alayhi amru dunya wal axira min an tunzila bi ghadabak. Ne ko maa ngi muslu ci sa leerug jëmm, sa leerug jëmm ji nga xam ni ci la lëndëm yépp leere te ci la mbirum àdduna ak alaxira yéwee ne, maa ngi muslu ci sa leerug jëmm jooju ngay wàccee ci man sa mer. Aw yaxulla alayya soxtuk, wala sa sànja di wàcc ci sama kaw. Lakal utba xatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik. Ñaan gu siiw googi bi yonte bi jógee Taif la ko ñaan. Kon ñu taxaw foofu yi ci yonente bi mu jógee Taif. Bu beneenee danañ jël gaaral gi yonente bi doon gaaral giir yi ñëwaat Makka, benn benn yi ñëw ak giir yi ñëw, ni mu leen doon gaarale islam ak fañ mujj. Loolu kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ko def incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.